Gars yi, maa ñëwaat xëri satub Kocc Barma bi, waaye man teemaa noppi sax. Man coowal université bu ma ciy wax, lu ma ciy wax damay laaj rek. Ma ni tax ma wàcc sama këf ki ndànk. Ma ni yéen a may gis, ma ni man teemaa noppi sax. Coowal université bu ma ciy wax, lu ma ciy wax, ndax daa mel ni université tey jii lañ ubbi campus yi, bàyyi campus tey lañ ko ubbi. Waaye man de sama ngañe ci université sax, man CP laa bàyyee, lu sama yoon ci coowal université? Ma ne ko ci man CP laa bàyyee, kon lu sama yoon ci coowal université? Na ngeen def ak coono. Gars yi, université bu ngeen fàttalikoo fan yee ci ginnaaw daa pëccëxoo woon, maanaam rëppëjoo. Ousmane Sonko yëkkati ci ay kàddu, Assemblée nationale wax ci lu dul deñ, ministre de l'Intérieur yëkkati ci ay kàddu, wax ci lu dul deñ, le procureur de la République yaakaar naa yëkkati ci ay kàddu, wax ci lu dul deñ. Tey jii nag mu mel ni dañoo jàmmaarloog ubbim campus mi, maanaam ndongo yi daa mel ni dañoo dem am damay laaj rek, ndongo yi daa mel ni dañoo delluwaat seen bërëb bu jàngukaay fas yéene jàng. Mais dama cee dégg benn femme boo xamante ni vraiment dafa am loo xam ni man parfois dama koy bëgg a wax, mais man problème mooy ma waxee ñu ne ma seppee nga bàyyee noppil, moo tax du ma bëgg di wax. Yërëm naa dof yi nga xamante ni barke yow man xuloo jël basar, gouvernement bi liggéey bu mucc ay bi ñuy liggéey ci mim réew bàyyiwuñ ci xel. Man yërëm naa ñooñu, barke yow man xuloo jël basar, yërëm naa ñooñu. Mais dama dégg benn femme, xaw ma étudiant la xaw ma, mais daal wax dëgg Yàlla nan ko déglu daal, mais wax na lu mucc ay te bëgg naa ci ñëw indi ci tuuti leeral, parce que man am na lu ma dégg ci coowal université te loolu gars yi duñ ci ñëw. Mais femme bi da koo njoos parce que nee na am na ci loo xam ne mënuma koo wax sur les médias, mais université war nañ ko xoolaat. Léegi nañ déglu femme bi, yaay booy na rek coono daal di ñëwaat.
Noté.
Man maa ngi tudd Eva Sané, di étudiante en master 2 en gestion des ressources humaines. Bi ma déggee l'annonce ba que le premier ministre waxee, dama am satisfaction. Waaw, parce que université, c'est le Sénégal en miniature. Il y a tout, tout, tout le Sénégal ci biir université bi. Et ce qui se passe ici, ce sont des choses inédites. Peut-être je ne vais pas entrer en profondeur ci luy xew fii. Nit ñi xam nañ ko. Quand on parle parfois des amicales, en ce qui concerne les élections, c'est juste pour élire une personne bi porter le combat des étudiants. Mais parfois les campagnes bu jotee, l'animosité bi ngay gis fii, ay jamante, ay affaires yoo xamante ne boo ko fekkee fii, yow mii doone xanaa ñii ñaar ñii duñu ay étudiants.
Xel dem na ci Kekendo ak Ndefleng.
Waaw, si histoire bu fi amoon, sincèrement yooyu noonu bëgguñu mu amaat fii. Mais fii c'est autre chose. C'est le moment ñu remercier le travail colossal bu le directeur nekk di def. Mais le problème, ce n'est pas seulement le directeur. L'université, le campus social dafa am tous des départements yu ko englobé. Lui, il est en train de faire de son mieux pour mu changer, mais ce sont des choses yi datées de longtemps, mu metti, mu doy waar trop. Il y a des choses yoo xamante ne peut-être devant les médias duma ko wax, mais moo ngi xew fii. Te loolu, il faut que université am sécurité policière. Man nag, fu étudiants yi di wax, man je ne suis pas d'accord étudiant bi ne non, policier bu ñëwee fii bu dajeek étudiants yi xeex. C'est quoi cet esprit?
Loolu gars yi moo tax ma ni naa leen tegal vidéo bi ngeen déglu ko. Loolu wax dëgg Yàlla, soxna si jar na laaj: c'est quoi cet genre de esprit animal? Lan moo tax université bu policier yi ne salaamaaleykum ci biir université bi xeex am? Xam nga loolu la fa ngi ci, maanaam université saa yi fa police ne salaamaaleykum xeex am, maanaam diggante élèves yi, étudiants yi ak policiers yi, lan mooy problème bi? Te ñenn ci ay policiers génne université. Xam nga loolu it question la boo xam ni jar na poser. Lan moo tax université bu fa police ne salaamaaleykum problème am, te à 90 % sunu agent fii police génne université? Exemple mu ñëw ci wàllum campagne bu amee biir université, lu ne nga fay gis: jamante, dóorante, xeexante. Maanaam biir université moo bare ay clan. Maanaam université Sénégal fii dañ koo politiser, maanaam élèves yi dañuy politique. Loolu dañ koy wax te dee.
Bari na ay ñaawteef yi am université, c'est parce que kii parti nangam lay bokk, étudiant la, kii parti nangam lay bokk, étudiant la, kee parti nangam lay bokk, étudiant la. Déjà du ñu déggoo. Bu manifestation amee, am na ci ñoo xam ni comme bokkuñu kalaa, dañuy profité di gaañ seen ay morom. Nan ko waxta dee, nan ko waxta dee. Gis nga biir université lëfa nga fa. Université dañ ko war a mise en jour, maanaam defaraat ko. Gis nga ñi jàng tax a yóbbu, ñu bàyyi leen ñu noq jàng, ñu jàng taxatu yóbbu, ñu noq leen a génne université. Man it dégg naa ci wewu bëy, damay laaj, dégg naa ci wewu bëy am ñu ni université da ngay gis ndongo, maanaam étudiant boo xam ni day ñëw première année ñu dàq ko, maanaam danaan salaamaaleykum biir université, première année ñu dàq ko. Au lieu que mu génn dem liggéeyi wala mu génn dem seeti leneen wala mu defee ay formation, déedéet, day des biir université. Maanaam université comme Colombie, université mafia ba fa am comme Colombie. Da ngay gis ay nit ñoo xamante ne jàngewuñu université, duñu ay élèves université, di fanaan biir université. Man loolu dégg naa ko. Damay laaj nag yéen ndongo daara yi, élèves yi, loolu am na wala amul? Damay laaj. Dégg naa ñu ne am na ci ay nit ñoo xamante ni da ngay ko jóge fële ci àll ba dikk, maanaam gis ma man étudiant bi, ni ma waa man chambre laa bëgg, ñu am nu ñu def, ma am nu ma def, ñu jox ma chambre, ma galayaabe. Damay laaj, am na wala amul? Université yéen lay laaj, élèves yi, loolu am na wala amul? Parce que bu ma déggee femme bi wax léegi ni am na ci loo xam ne mënuma koo wax dans les médias, sama xel dafa dem foofu. Sama xel dafa dem ci pourquoi pas université Sénégal am camp de police. Damay laaj rek, sama xel daf ci dem, ma ni pourquoi pas biir université ak université ni mu toll, lan moo tax université mënul am camp? Damay laaj, lan moo tax biir université mënul am camp police? Lan moo tax biir université mënta am sapeur pompier? Damay laaj, damay laaj rek, ay question yu may posé. Ndongo daara yéen lay laaj, yéen waa université. Dama ni ba xam am na ci ñoo xam ne ay élèves lañu di louer ay chambre, ñoo xam ne duñ ay étudiants, duñ ay élèves, seen tur sax mënuñu koo bind, ñuy ñëw di fanaan ci biir université bi. Dégg naa am na sax ñoo xam ne dañuy iri seen ay compétence. Ah, damay laaj rek, du accusation de, c'est une demandation ci fair play. Damay laaj rek, am na wala amul? Dégg naa am na ñoo xam ne biir université la ñu ne doon ay élèves di louer seen ay chambre. Damay laaj rek, ndax ni ma déggee femme bi mu ni am na ci loo xam ni mënuma koo wax, ce qui se passe à université, c'est extrêmement dangereux ci fair play. Ku corriger yaa xam naa noppi man, parce que coowal université yoonu élève bu bàyyi CP nekku ci. Man noppi naa, man je suis désolé, j'ai fermé ma gueule ci fair play. Kon am na yoo xam ne bu xasee xew université, am ay politiciens yu nekk ci réew mi, à 90% ci ñoom université boobu la ñu génne, xam la fa xew, dund ko ay at, mais dañ ciy dëgg seen tànk. Ndax lan? Nguur. Ndax lan? Bëgg a daaneel gouvernement bi fi nekk, te gouvernement bi fi nekk bëgg cee jël ay matuwaay, bëgg cee liggéey liggéey bu mucc ay te am solo. Raison pour laquelle dëgg dëgg mbóot yi du ngeen ko wax. Sénégal rek ngay gis élève université bu génn ci biti, gisut nit koo xam ni jàngut jàngut, turam sax mënu koo bind, mu luyee ko chambre. Raison pour laquelle université comme marché bu tas, on se dit la vérité, université comme marché bu tas. Sénégal fii bu njëkk ku ci nekk li nga daan ñaan mooy bu sama doom jàngee ba tollu yenn niveau yi, ma bàyyi ko mu dem université. Mais moment bi ñu toll, da nga naan sama doom bu jàngee ba am bac, naa ko viré mu def formation, ndax université wóoratul. Nee naa ne université bu Sénégal comme Colombie, ay gang, ay parti politique ci biir di influencer ñenn ñi, bëgg di convaincre ñenn ñi ci loolu ñu nekk, nga bañ problème am. Moo tax gisoo problème fi am barki dee moo njaay, am na ci ay image yoo xamante ne ñi nga gis ñuy xeex. Moo tax man, moo tax bi ñu ko waxee man weddiwuma ko. Moo tax bi ne diw ak diw wala ñaar ñi la wala ñett ñi la bokkuñu ci université bi, duñ ay élèves wala ay élèves lañ yoo xam ni sont des bandits, du ma ko weddi, taqaluma kenn nag, mais damay laaj, du accusation, proposition la, c'est une demandation, excuse me, du moins c'est pas CP la. Moo tax man yii dama cee war a génn sax. Élève bu bàyyi CP xaw luy noq wax ci coowal université yii, dama cee war a génn daal, sopp naa de. Damay laaj, ma ni ministre de l'intérieur génne woon na fa ay image ni diw ni ñee daa man ni bokkuñu ci élèves yi. Man dañuy laaj parce que man defuma université, xaw ma ko, mais dégg naa Moo tax yéen élèves yi, dama leen di laaj, ñi def université, ñëw leen ci commentaire yi. Université am na ñoo xamante ne jàngu ñu jongawuñ ci université bi, te ci université bi la ñuy fanaan. Am na wala amul? Ah, damay laaj rek. Université am na ay élèves yoo xamante ne dañuy jël chambre université bi di ko louer seeni chambre. Am na wala amul? Damay laaj rek. Université am na tox ay boon ak yooyu, am na wala amul? Damay laaj. Am na yàmba ci biir? Damay laaj, damay laaj rek. Ñëw leen yéen élèves université, kaay leen noq ci commentaire, ñëw leen noq, ñëw ci commentaire yi. Campus bi tey la tëj, kaay la ñu waxtaane ko. Noq leen ñëw ci commentaire yi, bind leen ma xool. Ma ni université am na tux ay chanvre indien? Université am na ay armoire yoo xamante boo ko tijjee ay jaas yi nga fay fekk ak i paaka. Pour lan def alkaati yi ay noon? Pour lan def policiers yi ay noon? Raison pour laquelle biir université bu Sénégal ak université yépp war naa mën a am camp police, war naa mën a am it camp sapeur pompier ci biir université bi. Mais loolu mooy yoon. Ah, dama koo xalaat rek, projet la, ci ay projet la yoo xam ne projet la daal. Sama projet yi nga xamante ni Yàlla bu defee fii ak 1980 nangam bu ma doonee présidence, projet yi ma war a tëral ci réew mi laa leen di wax nii. Dama leen koy may rek. Comme Bougane amul projet, Barthélémy Dias amul projet, Pape Djibril Fall amul projet, lu génn di wax ak di fen ak di jooy. Maa leen baaxee boobu projet. Université dafa war a am camp police, am camp sapeur pompier. Ku corriger yaa xam, parce que diggante élèves yi, maanaam diggante étudiants yi ak policiers yi, seen diggante warut a mel ne xaj ak muus. Te à 90 % ci policiers yi génn université. Dans quelle raison? Fatick, Kaolack, Ngasobil am jam ñaajo. Moo tax am na yenn force de l'ordre yoo xamante ni mafia bi daw biir université dañ koo xam, parce que dañ koo dund. Ku corriger yaa xam, waxtaan wax dëgg ca la. Kon femme bi moo tax ma ñëw wax ci mbir mi, waslu ci ak, parce que femme bi dafa wax lu am importance ba pare ñëw te toj yax bi. Yax bi nag toj naa ko, mais juste c'est des questions, pas proposition, pas des accusations. Damay laaj, ma ne biir université am na tux saawur indien, am na tux ay kii ak yooyu? Biir université am na ay jaas yeeg yooyu, ay jaas? Damay laaj rek. Université maanaam ba xam biir université am na ay clan, am na ay parti politique, ay APR, Pastef nang am na. Damay laaj rek. Réew mi la fa ngi fi. Am na ñoo xam ne ban duggee université barkey ba ñuy ne université judduwuma, te ba tey ñu ngi université. Paa yi nekk université nañ leen génne université waaye. Ah, am na paa yu ne université, nañ génne université, nañ leen noq génne université, day leer de leen def coono. Ah waaye la chance élevée waay.